الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Jawahir al Maani, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp, di am mbégte ak kontaante ngir fas yéene ànd ak yéen ci suñu dars al ifadatul ahmadiya li muridi saadati al abadiya li sharifi al baraka sayidi at-Tayyib ibn Ahmad as-Sufyaani radiyallahu anhu. Ñuy sukkandiku nag ci téere bi nga xam ne al ustaaz Muhammad Arradi Ganuun al Hasani al Idrisi moo ko taxqiq. Tey nag di suñu fukkeelu dars ak ñeent. Suñu dars bi paase ñu ngi doon jàng wax ju am solo jooju nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wax na ko ne ana fi waadin wannaasu fi waad. Loolu ci benn riwaaya la. Ci beneen riwaaya bi ana wa ashaabi fi waadin wannaasu fi waadin. Wax ji nag li mu wundu di lu leer nañ. Mawlana Cheikh radiyallahu anhu li mu doon jàngale foofu rek mooy tariqaam bi nga xam ne moom la indi gaaral ñu ko, ñu war see jàpp, yemut ak lenn. Te itamit moom dafa nekk ci aw xur, ña ca des nekk ci aw xur, bi maanaa bokkuñu demin. Ndax tariqa bi dafa ñëw nekk école boo xam ne école bu spécial la, am programme am spécial, te itamit bugut ñu boole kook leneen. Képp koo xam ne bëgg na koo tëkkaleeg yeneen tariqa yi wala mu bëgg leen a yemale ne ñoo yem ci ay charte, maanaam mën nga koo jël boole kook leneen nag lu mel noonu, loolu du yem, ndax as-seyru wa suluk ci tariqa bi bokkut ak beneen tariqa boo xam ne du bi. Loolu nag boroom xam-xam yi leeral nañ ci, am na luñ ci waxoon, ku ci mel ni Cheikh Seydi Al-Hasan al-Kathiri, Cheikh Muhammadu Cheikh Ahmad Sukayri radiyallahu anhu, ba mu ko laajee laaj bu mel nii, leeral na ko ba xamal ko ni ko maanaam Cheikh Tidiane, tariqa Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu dafa wuuteeg mboolem tariqa yi. Mën nañoo dëppoo nag ci objectif bi leen tax a jug mooy yegg ci Yàlla, waaye nag wasila yi ñuy jël pour yegg ci Yàlla ak li tariqa bi làmboog ak seeni siyar du bokk. Niki noonu Sidi Hasan al Fatwaaki lu mel noonu la ko tontu, xamal ko ni annaasu boobu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di wax foofu borom tariqa sufiyanke yi la ci jublu. Niki noonu boo demee ci Arrimah di nga ko fekk wax ju mel noonu boo xam ne maanaam ci Bughyatul Mustafid muy nettali lu Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu wax ci Rimah, di wane ni tariqa bi yemut ni benn. Loolu di lu am solo. Tey nag ñu war a jël juróom-ñeenteeli maqaala ci xarful alif, muy fi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mu ngi ciy jàngale ne atlaani allahu subhanahu ala ma aadda li fi kulli xarfin fala udayiu nafsi. Mawlana Cheikh Tidiane dafa ne atlaani allahu, Yàlla xamal na ma, wan na ma, subhanahu tudd na ma sellam, ala ma aadda lii, ci li nga xam ne xarel na ma ko, maanaam Préparel na ma ko fi kulli xarfin, ci bépp xarf boo xam ne jàng naa ko ci Alquran. Kon fala udayiu nafsi, maanaam du ma yàq sama temps, du ma yàq sama temps, mooy du ma tëb ab xaraf wala ma ba war a baamuwaat ab xaraf bañ koo baamu, ndax xam naa ni yool wu rëy rëy mu ngi ci. Wax jooju lu ko sabab? Sabab bi mooy su'ila limaza yarji'u li awwali al aaya ida waqafa lil istiraxati ala miimi jam'in mutawaliyatin li hamzati qat'in aw silatin aw tanwinin aw waawin aw yaa'in misla huwa wa hiya aw gayri dalik fa dakara. Mawlana Cheikh radiyallahu anhu dañ ko laaj lu tax saa yu taxawee li awwali al aaya, ci njëlbeen ak aaya, saa yu taxawee ngir noppalu, lu ci su yeggee ci lu mel ni miim goo xam ne dafa lëkkaloog hamzatu qat'in, wala mu doon sila, wala mu doon tanwin ñaari maas, wala mu doon waaw wala yaa comme huwa ak hiya, wala mu doon beneen xarf bu dul yooyu, waaye daf cee taxaw ci njàngin, ñu laaj ko lu tax ngay dellu ginnaaw boo bëggee continuer sab njàng, maanaam taxaw gi duut bàyyandiku jeexal, waaye taxawaayu noppalu la, mooy li ñuy tuddee waqfatul istiraha. Ci la Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax ni li tax may dellu ci xaraf ya mooy suñ boroom subhanahu wa taala daf ma xamal li ma dëxëñal ci ab yiw ci delluwaat jàng xaraf yooyu. Loolu nag boroom téere bi ne bi nafsi hadihi tariqa, ci même yoon woowu, kaana yaqra'ul faqihul muqaddam, faqih bii nga xam ne muqaddam la woon ci tariqa bi, noonu la daan jànge, muy Seydi Ahmad Ash-Shaydami rahimahullah. Te kooku wa huwa min bayni shuyuxina alkiram, kenn la ci suñu sëriñ yu tedd yi. Mu ne ba ma ko déggee mu di ko jàngee, wa qad istafsartuhu marratan, ma laaj ko ci ab bis an sababi zalika, lu waral lool. Fa qaala lii, mu ne ma axadtu al amala biha an al allaama al qaadi al aarifi billah Seydi Ahmad Sukayri. Façon yi njàngin wii maa ngi ko jëlee ci xam laa koon googu nga xam ne mooy qaadi, di attekat, di aarifu billah, muy Seydi Ahmad Sukayri, bi manzilihi bi madinati Shattaat, ci këram ga nekk ci madinati Shattaat, falaa ko gisee mu jàngee jàngin bu mel nii, ma roye ko ci moom. Mu ne nag moom bañ ko ko laajee, wa dakara lii, daf ma xamal ni annahu huwa al axaru kaana qad axadaha an al muammir sharif, mooy njàngin wu mujj yi nga xam ne jëlee na ko ci ki nga xam ne mooy aji dundale bi muammir al sharif, sharif boobu nga xam ne borom barke la, muy al aarifu bi rabbihi Sayyid Ahmad al Abdallawi. Mu ne wa hawla hada al mawdu, lu aju nag ci mawdu bi itamit, yaqulu al allaama, ci la borom xam-xam bii di xam laa koon di wax, muy Cheikh Sukayri, ci téeréem bi ñuy tuddee Yawaqitil Maani fi madhabi Cheikh Tijaani, maanaam fi kitaabihi Yawaqitil Maani fi madhabi Cheikh Tijaani. Mu ne dafa wax ne wa indahu xarfun min alqur'ani fi rutbatin tajillu an bayaani. Mu ne ci mazhabu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, fa maanaam wa indahu, fa moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu, xarfun min alqur'ani, benn xaraf ci alqur'an, maanaam jàng benn xaraf ci alqur'an, fii rutbatin, dina yegg ci dayo wu kaye goo xam ne te jillu dinañ lottu an bayaanin, ci leeral daraja boobu. Kon loolu mooy juróom-ñeenteelu xaraf, juróom-ñeenteelu maqaala bi ci xarful alif ci téere bi. Ñu boole kook nag beneen maqaala, ndax maqaala boobu dafa xaw a gàtt. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ne aqallu ma yujzi'u xaafiz al qur'ani fi kulli yawmin xisbaan. Mu ne li nga xam ne dina doy Ci wirdab alquran, ci ki nga xam ne dafa mokkal alquran, bis bu set mooy ñaari xisib. Loolu nag yattadixu min hadihi almaqala, dafay leeree ci maqaala ji Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax ne anna al murida tijaani, taalibe tijaan bi, laa yaktafi bil wirdi laazim fi tariqati faqat, warut yem ci wirdu laazim ci tariqa bi kese su fekkee Yàlla may na ko mu jàng alquran, bal huwa mutalabun bi qiraati ma tayassara min alquran, bal moom dañoo sàkku ci moom mu jàng lii jàppandal ci moom ci alquran. Wa qad xassa alcheikhu Abul Abbas Attijani radiyallahu anhu ala qiraati alxizbayni fi lyawmi ala al aqalli liman istataa. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñaaxe na ci jàng ñaari xisib ci bis bi, nu mu néew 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 ci ki nga xam ne mën na ko. Wala yafuutuna tanbihu anna awwala man ansha'a qira'ata alxizbayni jamaatan bizawiyati alkubra bi Faas huwa alallaama Sayidi Muhammad Fata Gannoun. Mu ne nag information bii duñu rëcc, mooy lenn ci zawaya tijaan yi dañ koy def ginnaaw, maanaam ginnaaw wazifa wala ginnaaw julli suba wala ginnaaw julli tisbaar, dañ koy def jàngandoo ñaari xisib ci mbooloo mi soog a tasaaroo. Mu ne ki njëkk a sos njàng ñaari xisib ci mbooloo ci zaawiya bu mag ba ca Faas mooy Seydi Mahmad Fata Gannoun. Wa dalika baada salaati subhi mubasharatan, moom mi ngi ko doon def ginnaaw julli suba mubashara, ma iaadatin li qiraati alxizbayni baada zuhri, daan na baamu hi tamit jàng ñaari xisib yooyu ginnaaw tisbaar, bi baabi mihrabi zawiya, ci buntu mihrabu zawiya bi. Wa kaana dalika aama 1305, loolu mi ngi nekkoon ci atum 1305 ci gàddaay gi. Wa xawla hada al mawdu, ci domaine boobu nag aydan ba tey, yaqulu al allaama Sukayrij, Seyd Ahmad Sukayrij wax na ci ne, wax na ci fi kitaabihi Yawaqit al Maani, ci téeréem boobu nga xam ne mu ngi ko tuddee Yawaqitul Maani fi madhabi Cheikh Tijaani, mu ne wa indahu man xafida alqur'ana yalzamuhu xizbaani xaytu kaana la budda minhuma bi kulli yawmin fi xaqihi min qabli waqti nawm. Mu ne ci mazhabu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, maanaam ñi mooy ci tariqab Cheikh Tidiane, sas nañ ci képp koo xam ne mokkal na ci alquran mu takkoog jàng ñaari xisib fu mu mënta ne, laa budda minhuma bi kulli yawmin, loolu nag dafa war bis bu set, fi xaqihi, ci àqab taalibe bi, min qabli waqti nawmi, lu jiitu muy nelaw, maanaam na ko def ci bis bi. Qultu, mu ne wax na ni laa ziltu atadakkaru alfaqih almuqaddam Sayidi Alahsan Alfatwaki Damnaati, dañu ma ba tey di fàttaliku boroom xam-xam boobu nga xam ne ku dégg fiqh la, muqaddam la woon, muy Sayyid Alahsan Fatwaki Damnaati, annahu kaana xarisan ala qiraati alxizbayni yawmiyan, moom ku farlu woon la ci jàng ñaari xisib yooyu bis bu set, ci zaawiya bi xayil yusufiya, ci quartier boobu ñuy tuddee al yusufiya ci Madinatu Rabat. Wa amma xizbu sabaax, mu ne daal nag xizbu suba gi, faqad kaana yaqra'uhu ba'da al wazifati mubasharatan, daf ko daan jàng ginnaaw wazifa bi directement. Wa dalika fi mushafihi, te dafa daan téye téeréem, alladi bi nga xam ne kaana min zawil xajmi al kabir, téere bu rëy la woon. Wa amma xizbul masa, xizib bi mu doon jàng ci ngoon nag, fa kaana yaqra'uhu maana jamaatan ba'da salaati al maghrib, daf ko doon jàngandoo ak ñun ginnaaw julli timis, muy njàngam mbooloo. Wa kaana fi ba'di al ahyaan, léeg-léeg nag yu nekkoon na koo xam ne yuwaadibu ala qiraati xamsati ahzaabin, dafa daan taqoo di jàng juróomi xisib, wa rubbama aksar, léeg-léeg mu ëpp juróomi xisib. Wa gaaliban ma yastaamilu fi qiraatiha juz'an min al mushafi al mujazza, li gën a ëpp doole ci lim daan jëfandikoo buy jàng mooy téere yooyu nga xam ne dañ koy def ay xaaj. Wala nansa annahu kaana fi axiri umrihi yashku min ilalin kasira, duñ fàtte mukk ne moom Ci mujj ak dundam daan na njàmbat ay métit yu bari. Kon lim bëgg a wax mooy ak waqad sa'altuhu, laaj naa ko marratan benn yoon ne: yaa sayyidi, anta tunhiku nafsak bi qiraati ahzabin kasira min alquran. Ne ko yow da ngay sonal sa bopp, da ngay gaañ sa bopp ci jàng ay xisb yu bari ci alquran. Wa sixatuka la tasmax, te sa wér-gi yaram mayu la ko. Wal xisbaani yakfiyaani kama taalam, te ñaari xisb yi rek doy na la. Mu ne fa ajaabani qailan, mu tontu ma ne ma: alxisbaani yakfiyaani xaqan, ñaari xisb yi doy na, lakinnahuma aqallu ma yujzi. Cheikh Tidiane dafa ne mooy li gën a ndaw ci li ñu war a def, maanaam li gën a tuuti ci lu ñu war a def mooy ñaari xisib. Kon loolu day tegtale ni taalibi Tijaan bi dafa war a fonk alquran. Gis nga kii ak coono yaramam ak ñàkk wéram terewut muy jàng lu baree bari ba ñu yërëm ko ci. Mu may fàttali rek Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, mi nga xam ne moom suba gu jot daan na def ñaari xisib yoo xam ne daf ko daan jàng xool, ngoon gu jot mu taal otoom doxantoog sa sëfëram di tari ñaari xisib yi mu jàngoon ci suba, bis bu set muy ñeenti xisib. Mu fàttali may tamit Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, ba nga xamee ni feebar na ba feebar bi téye ko, gaay yi naan ko doo dem aj, mu ne: yaquluuna li laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min samsi zahirati awdaxu. Gaay yi nee nañ ma doo dem Màkka de, ndax danga màgget, danga feebar, sa ngant moom leer na ni jantum njolloor. Mu ne fa qultu sifa suqmi lwuquufu bi baabihi ani tibbi yugnini kaman zalla yajrahu. Mu ne li may saafara mooy taxaw ci buntu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, doy na ma wëlees bépp médecin. Ani tibbi yugnini kaman zalla yajrahu. Kon gis nga mag ñi ñoom foofu la leen tolloon, jaamu Yàlla daawuñ ci toq. Luñ jëm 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 mag dinañ fexe ba matal di dox seen diggante ak seen borom. Mbokk yi, loolu moo tax Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ku koy jam rek danga koo xamul, kuy jam tariqaam bi tamit danga koo xamul. Xam nga as-Sayyidi al-Allaama Sayyidi Muhammad Hajuji wax na ci téeréem bi muy tuddee Faydi Fadlillahi al-Muntasir al-Muqtabas min kalaami al-Xatmi Tijaani bi sayri zamani kasir. Wax ju am solo la wax ba gaañi taxawee di wax ni Cheikh Tidiane radiallahu anhu tariqaam bi dafay pousser nit pour mu dëddu alquraanu Yàlla ji ak mu dëddu sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni sëriñ bi nga xam ne tënk na ci jamono ji muy dund ne lépp lu ma wax nañ ko tënk ci alquran ak sunna, bu méngoog moom ñu jëfee, bu méngoowut ak moom ñu tegee ko nale. Mu ne kooku dafa tegtale ni moom dafay topp sharia bi nga xam ne mooy as sunnatul gharra, ci wax ci jëf, lépp lu sharia digle mu def ko, lum tere mu bàyyi ko. Te ñun ñëpp jàng nañ ci alquran, faqra'u ma tayassara min alquran, na ngeen jàng li jàppandi ci yéen ci alquran. Ñu jàng ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne misaalab jàngkatu alquran ak misaalab ku dul jàng alquran mi ngi mel ni misaalab ku dund ak ku dee, wala mi ngi mel ni misaal ak garab gu du, maanaam kii jàng garab guy meññ la, ki du jàng garab gu dul meññ la. Loolu di lu am solo. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doy na ko rek ci ne dafa tënku ci sunna ni mu taqoo woon ak njàngum alquranul karim. Kon taalibe yépp dañoo war a góorgóorlu ci loolu. Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu waxoon na ni laqad zahara cheikhu Tijaani bi mazharin qada an yura almaxsuuda fi tuuli azmaani, fa kaana fi xaali siba wa huwa lilula bi himmatin yasmu lima fawqa alkiwaani, yujahidu fi taaati nafsan adaqaha xalaawata imaanin fa jaadat bi ixsaani, faqad daminat ulu lkamali lahu lmuna ala waqfi ma yahwaahu min gayri nuqsaani, wa ma zaala Wa ma zaala yurqi nafsahu bi tajawulin ila an xawa almaqsuuda min bayni aqraani. Loolu boo ko déggee nga xam ni kii duutoon ku tëdd rek ne yaacaaral ne am naa ñu ma topp rek naa kii, déedéet. Waaye dafa ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa feeñee ci feeñuwaay boo xam ne ñi nga xam ne ñooy aji iñaan rek ñoo koy xool bëtu safaan, ndax moom ba muy nekk ci jamonoy ndaw la féete woon kaw ñëpp ndax yitteem bu kawe, radiyallahu anhu wa arda. Féete na ñëpp kaw ndax yitteem bu kawe, ndax daanut mébét dara lu dul ni def na ko, daawut tàmbali dara lu dul ni yegg na, yeggali na ko, daawut dogu ci dara lu dul ni matal na ko. Cheikh Ahmad Sukayrij ne dafa daan góorgóorlu ci topp Yàlla, waaye dafa daan góorgóorlu di mosal bakkanam bi cafkay ngëm Yàlla, mu dem ba loolu yóbbu ko mu nekk ku am lixsaan. Kooku nag mooy ki nga xam ne moo ñu won yoon wi ba nañu aqallu ma yujzi'u xaafid al quran fi kulli yawmin xisbaan. Li gën a tuuti ci li nga xam ne ki mokkal alquran war na koo jàng ci alquran bis bu set mooy ñaari xisib. Bul ci déggee nag ne ku mokkalut alquran warut jàng alquran. Ahan kay, war na góorgóorlu lum mën, ndax man qaraa xarfan fi kitaabillah falahu xasana. Képp ku jàng benn xaraf ci téere bi Yàlla bi am na yiw. Wal xasanatu bi ashri amsaliha, la aqulu alif lam mim xarf, bal alif xarf wa lam xarf wa mim xarf. Alif xarf, mu ne duma wax ni alif lam mim mooy xaraf, waaye alif xarf la, laam xarf la, mim xarf la, kon alif laam mim 30 tiyaaba la. Loolu rek doy na. Beneen xadis bi, iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi, jàng leen alquran ndax alquran dafay dikk yawma alqiyam di ràmmu ñi ko doon jàng. Loolu di lu am solo. Kon al muridu tijaani la budda an yaqra alqur'ana yawmiyan, la budda an yattaxida wirdan fi alqur'ani alkarim li yaqra'ahu yawmiyan. Faaw nga jàpp wird ci alqur'anu karim di ko jàng bis bu set. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.